Caat, xool ma, man la Aboy.
Aboy, lijjantewu ma la, xooluma la, soraalewu ma la.
Xam nga dama lay duma, dama lay daan. La kat dinaa la jàpp, dóor la, daan la.
Du yaa may téye, du yaa may dóor, du yaa may daan. Au contraire, maa lay dóor, maa lay duma, maa lay daan. Si doo si mun dara, doo si mun tus. Xale laa, dañ maa yónnee yàqamti ma.
Lébu yi ñoo ma yónni yàkkamti ma. Yow munoo maa téye, munoo maa freiné. Bu boobaa dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan, te maay kii lay freiné.
Du yaa may freiné. Incha Allah jour ba lu fa xaw maa koy def. Maa la gën a nekk xale, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Mag nga, moo la jàppee doo doy. Dinaa la wan tey waa Dakar lii tax ñu bàyyi la fi. Wan ne leen ne Caat du tus.
Yow ngay paa, bu jour ba xam ne doo dërëm, bu jour ba xam ne doo bëre, doo puus, doo paas.
Te dinaa la daan ba pare, sama reliquat dinaa si yëkkati paas may la ko. Bu ko defee nga mën see defalee sa bopp.
Aboy, yow damay, yow maa lay daan, au contraire maa lay daan, jox la sa reliquat nga ñëw seet si ma, ma berne la nga ñibbiwaat, dugal ba sa koñ nga ñibbi, incha Allah.
Da ngaa juum, fi nga dal baaxul. Kii fi ñëpp bàyyi yaa ko jël. Dinaa la wan ne doo tus, bu ma la jàppee doo doy.
Bu subaa da nga dëggal sa bopp, bu arrêté benn pas ma taxaw, nga taxaw ma fekk si la jàpp la, duma la daan la, si doo si mun tus.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi amaat mbégte bu baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo faatu, Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana. Ñi tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen fa Yàlla génne bañ dellusiwaat suñu biir. Ñu nuyu ñëpp, di leen ko defal nag comme ni leen ko daan defalee ak Baol TV. Nee naa leen chaîne bi nga xamante ni léppam làmb la. Ku ne xam nañ nag le 17 décembre, Modou Baye Fall moo woote fële ci arène nationale, Momo Production, diggante ñaari xale yi nga xamante ni yaakaar naa dañoo bokk ci làmb, muy diggante Sokh bu Ndaw ak Talfa. Mu war a am le 17 décembre fële ci arène nationale. Looloo waral Baol TV def déplacement tey ñëw fii ci Pikine, écurie Falaye Baldé, seet si ci xale yi koo xam ne macha Allah dafa marqué empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xam ne yaakaar naa génnee ko ci du yomb. Moom lañ seet si tey muy Sokh bu Ndaw, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji le 17, na la nar a ñëwee ak lan la nar ci diggante mag ki nga xamante ne mooy Talfa. Bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Sokh, nuyu nañ la, siyaar la.
Naar, maa lay fay, di nuyu sa caméraman, waaw, di leen bëgg bu baax, waaw, di leen jaajëfal quoi, di leen masawu coono, xam nga, si déplacement bi quoi, ndax yombul. Waaw, di nuyu waa Pikine yëpp, waaw, di nuyu waa Ginnaaw Raay, di sant waa Pikine, di sant waa Ginnaaw Raay yëpp. Waaw, di xamal waa Pikine yi, waaw, doomu Pikine moom combat, fépp fu doomu Pikine nekk maa lay woo nga jàppale ma si combat bi. Waaw, di sàkku ñaan tamit si doomu Pikine yëpp ak képp ku ñuy bëggee. Waaw, di nuyu waa Casamance yëpp, waa Ziguinchor, waa Bignona, waa Malifara, waa Pakao, di nuyu ñëpp, waa Guinée Bissau di leen nuyu bu baax. Waaw, rawatina waa île bi nag di leen nuyu bu baax. Waaw, di nuyu ñëpp.
Macha Allah, dégg ngeen noonu champion bi nuyoo na. Bu ko defee ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Sokh bu Ndaw, ñu jëm ci le 17, sa diggante ki nga xamante ni mooy Talfa. Sokh, la moo ko dugal ci Talfa?
Waaw, lamb la rek. Waaw, comme ni ma koy faral di waxee rek, lamb xale la rek. Waaw, te Talfa suñu morom la te champion la tamit. Waaw, loolu moo ñu dugal si moom quoi. Waaw, am yaakaar pour daan ko, ndax nit moom yaakaar naa boo ko ñemee bu war a bëreeg moom, waaw, gëm ni di nga ko daan moo tax nga jël avance am quoi. Waaw, loolu kese la.
Mais nga duggoon Parcelle, jëlee fa ndam, war faa duggaat. Est-ce que loolu dina yomb ci Sokh bu Ndaw? Est-ce que waa Parcelle dinañ may loolu Sokh bu Ndaw?
Dëgg la, mënut a yomb moom, ndax xam nga kon ki may tesal jàmbaar la te mbër la. Waaw, duggoon naa Parcelle, Yàlla may ma fa ndam, loolu dama koy dolli sant Yàlla. Waaw, ndax du sama jàmbaar quoi. Waaw, ñun day xale lañ, dañuy wute rek. Yàlla nag may may, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam bu sedd, incha Allah.
Mais Sokh, est-ce que xam na enjeu combat bi digganteem ak Talfa? Enjeu bi dafa bëri coow. Bañ ne Sokh bu Ndaw Talfa taxaw na, seen jàkkaarloo day bëri coow, duggal génnal. Lan moo waral loolu combat bi, coow li?
Waaw, xam nga nag lamb ji moo toll noonu quoi, te tamit adversaire bi moo toll noonu. Waaw, ndax Talfa ku ko xam-xam ni waaw du maye dara. Waaw, man dama bëgg di bëri genre yi mbër yi mel noonu quoi. Waaw, ndax kuñ ne jàmbaar la moom, boo ko daanee amaana nit ñi mën nañ la nangul sax saw tuuti jàmbaar quoi. Waaw, ndax ñun ay xale lañ, dañuy nekk si làmb rek di góorgóorlu. Waaw.
Mais ñu gis diggante Parcelle Pikine moom temps yi derby la, dafa metti. Bu ne Pikine Parcelle rek, gars yi day bëri coow, Parcelle Pikine.
Waaw, si xam nga rek parfois derby day tombé nag, parfois day nekkee benn côté quoi, comme nekkoon na diggante Guédiawaye ak Pikine, léegi nee nañ Pikine ak Parcelle la quoi. Xëy na affaire yi mooy tombé te tam adversaire yi xam nga maanaam ñooy croisante rek, mais loolu yaakaaruma ne dara la quoi, lu garaaw, ndax làmb la rek. Waaw, bu nekkul fii tam day nekk feneen rek, ndax mbër yi bëri nañ fi, adversaire yi bëri nañ fi. Waaw, loolu kese la.
Bu ko defee ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy wàccaay bi. Yaakaar naa ne combat bi jour ji mooy 12.
12 fan ñoo ci des ci wàccaay, foo ci toll?
Waaw, ñun moom ñu ngi nii ñuy waajal suñuy coach, su si mel ni suñu papa Zil Balde, waaw, ak ñoom Liis, ñoom Yves, suñu coach boxe yooyu noonu, ak ñoom Fallou, ak ñoom suñuy grand sondel, ñoom ñi ñuy jàppale si entraînement yi ak suñu gars yi fii yëpp. Waaw, ñun ñi nga xamante ni daal ñoo fi nekk, ñi ñuy jàppale si entraînement yi. Li ñu daan def moom bu yokkul du wàññeeku. Waaw, te ñu ngi pare si lépp nag.
Mais ba combat bi taxawee, Sokh bu Ndaw mi ngi woon Sénégal wala génnoon na pour préparation, wala lépp fii la ko préparé?
Non, maa ngi woon fii, génn ma woon, dew ma woon fenn nag, wax dëgg Yàlla, lépp fii laa ko préparé. Waaw, te xam nga rek am nañ ci njort bu rafet daal, incha Allah.
Yaa ngi woon fii, mais Sokh kon jafe woon nga de, kenn mënu la woon gis, kenn mënu la woon teg bët, lépp ci wàccaay bi.
Waaw, dëgg la, xam nga comme parfois rek, xam nga nit moom comme soo nekkee xale yu si bëri da nga koy bëgg, mais tamit nit da ngay am kilifa. Ñun yilifu ñu bopp. Waaw, dañuy def loo rek ñuy def, def leen lii ñu def, bàyyi leen lii ñu bàyyi. Xëy na loolu moo tax ndax ñun ñuy yilif, xam nga ñooñu naan ñii ngeen di préparé lii ak lii ngeen di def, te tam bu ñu waxee tam bu ñu neexee ak bu ñu naqaree dañuy def rek, ndax ñun jiitaluñ suñ bopp, dañ ñoo jiital. Waaw, loolu moo tax quoi, mais du nekk lu ñu gënal wala loo xamante dañuy daw nit ñi affaire yooyu, ndax ñun mënuñu daw caméra, mënuñu daw micro. Waaw, ndax ñun loolu moo ñuy jàllale quoi. Waaw, loolu la quoi. Mais ñenn ñu bëri dañ naan non, booy bi dafa bëgg jafe affaire yooyu, te fekk demewul noonu. Parfois nit ki soo ko fekkul fu mu dëkk, waaw, xamoo si lu mu nekk, maanaam bul ko juger quoi. Yee loolu moo tax quoi, mais du leneen.
Mais yaakaar naa ni Sokh moom, Sokh bu Ndaw kenn du ko laaj la moo la dugal ci bëre, ndax yaakaar naa dafa ñëw fekk ngemb li ci kër gi, magam di bëre jatli, Sokh bu mag di bëre, mais nga am combat, sa mag am combat, loolu préparation yi est-ce que dina yomb?
Waaw, dëgg la, man moom wax dëgg Yàlla làmb maa ko bëggal sama bopp. Waaw, donte ko samay mag ñu ngi si, dama ñëw fekk leen ñuy làmb. Waaw, mais man moom man dama bëgg làmb quoi. Waaw, man làmb maa ko bëggal sama bopp, wax dëgg Yàlla. Waaw, te tamit samay mag dama leen si fekk ñu siy góorgóorlu ba Yàlla dogal tey jii nii ñoom tam ñu ngi si, man tamit ma fekk si leen, ñu nekk samay idole nag, ma leen roy si lépp. Waaw, ndax nit moom amoo lu dul say mag wala amoo lu sut say mag. Waaw, te man moom samay mag laa am. Waaw, te xeebu ma leen benn yoon, ñoom tamit xeebu ñoo benn yoon si lépp lu ma nekk ñu ngi si, dañ may jàppale si lépp. Waaw, moo tax ma dugg si làmb nag, samay mag ñoo dugg, ñoo tax ma dugg si làmb. Waaw, di leen ko sante ndax bu mu si duggee tam réccu ma ko quoi. Waaw.
Mais nga am combat, Sokh am combat, préparation bi seen diggante yéen ñaar, est-ce que loolu yomb na? Ñaari avance ci benn kër, yaakaar naa dat itam sorantewul.
Non, jafewul de, ndax jëli mosoon na fi nekk tamit, ñun ñett ñëpp ñu am combat. Waaw, loolu tamit loolu du dara quoi, ndax affaire yi moom entraînement yi amaana ñun ñett buñ dajale woon sax ñun ñëpp am combat tamit entraînement yi day gën a yomb pour ñun rek. Waaw, mais comme xam nga xëy na day tombé parfois, kii am combat, kii am combat, te ñun ñëpp loolu lañ doon ñaan ñuy bëre. Waaw, Yàlla nag loolu lay dogal nag. Instant yi moom jëli moom dem na, mais tamit moom mu ngi may jàppale lu mu mën, lu mu am mu ngi may jox. Waaw, Sokh tamit mu ngi may taxaw fépp. Wax dëgg Yàlla, maanaam lépp lu mag war si digganteem ak rakam rek, samay mag ñu ngi ma koy defal. Waaw, di leen sant lool si loolu nag bu baax quoi, ndax yombul. Waaw, parfois da ngay gis koo xamante ni daf lay war a mun a defal lii di xaar nga koy wax, mais ñoom xaaruñ dara si man quoi. Waaw, lépp lu ñu war si man nag dañ koy def. Waaw, di leen sant bu baax si loolu.
Mais mbedd bi moom ku ne xam na ni mooy loolu dañuy wax, mais nee nan xale bi booy bi moom moo dàq bëre, moo dàq bëre mag ñi. Est-ce que d'accord nga loolu Sokh? Nee nan bëre booy moo gën a assuré bëre mag ñi.
Non, gars yi arène la ñuy wax rek, mais soo ñu fekkoon fii ñuy contacté. Waaw, dàq bëri ñoom ñëpp.
Yaag Sokh di ngeen laale contact?
Waaw, dañuy contact de. Dañuy contact, waaw.
Sokh contact boobu dina neex de.
Non, dana neex kay.
Mais xam naa yàgg-yàgg moom yaay daan. Sokh mu ndaw est-ce que mën na daan Sokh bu mag?
Non, dinaa la wax su benn jour. Suñuy contact man ak moom nga ñëw seetaan si quoi.
Jeex na, loolu dina neex la Badou. Sokh bu ndaw ak Sokh bu mag seen contact.
Non, Sokh maa ko dàq bëre de.
Mais ikiri Falaye Balde ñu gis temps yi macha Allah defoon nañ sorti ci Pokola, Yàlla mooy ko ndam. Ngeen defaat sorti ci ki nga xamante ne mooy Jacob Balde, Yàlla jox ko defet. Nga war a génnaat yow beneen sorti. Est-ce que defet bi nga xamante ni moom la Jacob am keroog du joué ci seen bopp yéen waa écurie bi, ak yow mi nga xamante ni macha Allah ku gis Jacob gis la, yéen ñaar ay doomu nday ngeen, loolu noonu est-ce que du am lu mu joué ci bopp Sokh bu Ndaw?
Waaw, avant tout quoi, ma may masaw Jacob, ndax moom su dul làmb moom sama waay la, sama xarit la, dañuy partager lépp. Te tamit ñoo bokk écurie bi comme yeneen gars yi nii duñ fi nekkee nii, ñun ñëpp ñu bokk écurie bi, amuñu xaaj ak seen. Ñi ngay gis nii ñi café nii, ñun ñëpp noonu lañ mel. Te loolu Jules Baldé moo ko def si ñun, te du suñ njàmbaar. Xam nga boole ay xale yor leen dafa metti, ku si nekk dina am jikko, mais ñun teewul ñun dañoo ñëw mu def suñu jikko yoo xamante ne maanaam loo yéene sa bopp yéene ko sa morom, te Yàlla dogal na fii loolu moo fi am. Jacob nag di ko encouragé bu baax, ndax moom démérité wul quoi. Waaw, ndax musul ñëw si làmb wane yaafus.
Waaw, moom def na lépp lu mu waroon def, suñ borom moo weddi nag, di ko ñaanal mu amaat combat léegi. Waaw, suñ borom defal ko ndam, ndax ñun fii nii ñun ñëpp moom daf ñuy motiver, ku si am combat, ku si amul combat. Tey nu mu demee la nii sax ñuy liggéey salle bi nii, xam nga mooy loolu, mais moom heure boo ñëwee fii nga koy fekk chaque jour, ku am combat day contact ak yow saison lëmb ba mu jeex, du tricher. Waaw, di ko ñaanal nag, waaw, lu mu séntu si carrière am Yàlla defiti mujj si, xam nga, si carrière am quoi. Waaw, li des yëpp doon lu ay, xam nga, ay ndam yu gën si moom daal, ndax moom borom baax la. Di ñaanal nag ñëpp ñi am combat fii ak ñi seen combat jàll, comme ñoom Pokola yooyu, xam nga, booy amul combat Yàlla may leen combat, ñi am combat ñëpp Yàlla may leen ndam incha allah.
Mais ana grand, ana Sëll bu ndaw, mu fekk ma ko fi ci lu mu ne te am combat boo xam ne yaakaar naa ne xam fu mu koy yàqalee digganteem ak Gris Bordeaux.
Non, kooku mooy toujours prêt. Waaw, toujours prêt.
Toujours prêt, mais Gris Bordeaux lay am de.
Ay capp caaw, capp caaw kay, kooku du moroomu kenn si làmb ji.
Capp caaw damay dégg xale yi di ko wax, surtout waa équipe bi. Boo ne nii ñu ne Ama Baldé Gris Bordeaux capp caaw lay doon.
Non, capp caaw lay doon, kooku du moroomu kenn si làmb ji fii nii. Mbëri dëkkul Pikine fii nii. Comme si jàpp da lay defaral de loolu.
Moom Ama Baldé.
Waaw, moo Gris Bordeaux combat maintien la rek.
Mais men qualité gi ngeen am ci Ama Baldé moom a jaaxal. Bu amee combat du ngeen stressé wu, lal la moo def loolu ci yéen?
Non, xam nga rek lu gars yi naan yaa ñu ko tàmmal bëre daal ñibbi, moom loolu lay def quoi. Te tamit xam nga ñun lu tax ñuy am sañ-sañ ñu wax loolu noonu mooy maanaam dañuy nekk ak moom buy entraîné, ñu gis li ne si moom, xam lu mu capable si làmb. Te moom lu ne si moom loolu lay jéem pour ñun ñu koy def, maam loolu lay sàkku si ñun. Waaw, chaque jour daf ñuy gëmloo suñu bopp ni làmb maam, waaw, xam nga rek bu arbitre sifflé daal dëggalal sa bopp, xam li la mën a may ndam nga def ko. Te moom chaque jour loolu lay dëggal suñu nopp yi. Waaw, di ko ñaanal nag moom fu mu bëgg a àgg si làmb mooy roi des arènes, Yàlla na ko Yàlla may, ndax moom ñun ay rakam lañ, mais day sonn si ñun trop. Waaw, lu mu xam day bokk ak ñun, lu mu xam daf ñuy wax. Waaw, def leen lii, def leen lii, def leen lii. Te kuy am xam-xamam di bokk ak yow, am dooleem di bokk ak yow, waaw, kooku jara sant la quoi. Waaw, moom suñu mag la, suñu lépp la. Duñu wax sax suñu ji, ñun ay morom lañ sax ak moom, ndax boo ñu fekkoon fii ak moom da nga naan magewuñu dara. Waaw, ndax lu ne la ñuy waxante. Waaw, moom di ko sant si loolu quoi, di ko jaajëfal bu baax, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam bu gën, ñu jëli roi bi incha allah. Waaw.
Mais 200% Pikine moom yaakaar naa ne ren moom ñoo ëpp liggéey ci làmb ji Badou, ndax yaakaar naa Sokh Marley grand bi si digganteem ak Marley, wàccaay boobu fan ngeen ci toll ak digganteem ak Marley? Yaakaar naa Marley moom ku ko xam-xam ni bërekat la te ndaanaan la ci bëre, Sokh war a jàkkaarloog moom.
Wax dëgg Yàlla Marley champion la, te Marley moom maanaam ku naan Marley du mënul dara si làmb wala du bërekat, maanaam da ngay waxee far rek. Sokh am na combat, Marley tamit am na combat. Sokh moom lenn rek la war a def si combat mooy maanaam ñëw wane ni dafa juumoon combat bi passé. Waaw, ndax Marley nag man moom wax dëgg Yàlla awma leçon de morale bu ma koy jox, maa ngi koy ñaanal jàmm nag, ndax moom suñ grand bu baax la. Mais Sokh laa am droit ne ko léegi-léegi ak li ngay def, lenn rek laa koy wax, wax ju du bëri nag, mais day ñëwaat rectifier boppam. Waaw, ndaanaan waroo juum juumaat daal. Waaw, séntu si moom.
mais nga yaakaar ni Rectifier boppam dina yomb ci digganteem ak Marley? Est-ce que warul woon seet beneen yoon boo xam ni fa la war a rectifier boppam? Marley ku ko xam-xam ni ndaanaan la ci bëre, seetaan nañ digganteem ak nga xamante ni mooy Nékorel.
Waaw, Marley ndaanaan la, mais comme lu ma la wax léegi rek, maanaam Sokh bu fekkoon day nekk di xool lu noy ak lu noyul, yaakaar naa mu bàyyi sax moo doon gën, ndax làmb ji léegi ñun mbëri ndaw yi sax dara noyatul si ñun, waxuma la ak ñoom ñi nga xamante ni nii ñu ngi si yoon bu mag bi. Comprendre nga? Lenn daal lay kii la war a def, incha allah arbitre ñëw sifflé. Waaw, mu bëre daan daal, man daal loolu rek laa gis fu mu toll nii. Man gëm-gëm boobu laa am si moom quoi.
Mu bëree daan.
Bëre daan rek incha allah.
Ey càppaacoli bi ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye, fan ngeen ci toll?
Ah, ñun moom ñu ngi préparé bu baax, di ñaanal Boy Niang, moom suñu mag la, suñu xarit la, suñu lépp la. Waaw, li ñuy wax nag maam Pikine a tax ñu koy wax ak gëm Pikine. Waaw, ñun amuñ ñu dul Pikine. Di ko ñaanal combat bi Yàlla may ko ndam bu seddu guy, mu daan Balla Gaye jël bu leer bu amul benn werante. Yàlla na ko Yàlla may si barki Seydina Muhammad. Waaw, ndax Boy Niang champion la, te tey jii nii ñun ay doom Pikine lañ, amuñ lu ëpp Pikine. Waaw, te ñun suñu xeebee Pikine la xeeb suñu bopp. Waaw.
Mais Boy Niang est-ce que ñeme na taxaw di xeex ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye?
Non, si Boy Niang man gisuma lu mu war a ragal si Balla
Mais favori xeex bi gars yi dañu jël jox ko Balla Gaye, d'accord nga loolu?
Non, d'accord ma loolu noonu, ndax Boy Niang xale la te mbër la, te gisuma lu mu war a ragal ci Balla Gaye quoi, ndax làmb bëri dóor lañ wax, ku nekk mën nga dóor sa morom, ku nekk mën nañ laa dóor, comprendre nga? Làmb nag day toll foo xamante ni nii yow yaa jëlal sa bopp décision. Waaw, te Boy Niang nag làmb ji maam dafa war a ñëw teg lépp si lu leer, bëre fulla ak fayda daan ko incha allah. Yàlla na ko Yàlla may ndam bu seddu bi. Waaw, ndax làmb ji gars yi foofu lañ koy xaar fu mu toll nii quoi, mu ñëw daan, ndax Pikine yëpp loolu la ñuy séntu si moom, ñëpp loolu lañ koy ñaanal fu mu toll nii. Waaw, Boy Niang nag instant bii nii moom suñ grand la. Waaw, di ko ñaanal bu baax, Yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw Balla Gaye, ndam bu seddu guy ak bépp mbër bu dëkk Pikine nag. Waaw, di la ñaanal ndam incha allah.
Mais tey boo amoon li nga xamante ni moom ngay yóbbante ki nga xamante ni mooy Talfa, lan nga koy wax seen diggante ñaar la 17?
Non, Talfa moom maam di ko wax ni waaw, yàlla na ko yàlla defal jàmm rek ba la 17 quoi, soreetul sax, samedi bi ñëw bu sopp la incha allah, yàlla may ma ndam si kawam.
Mais mën nañ xaar Sokh bu Ndaw bu taxaw face à face ak ki nga xamante ni mooy adversaire am, xeex ak moom?
Lépp mun naa nekk, ndax man dañ may bëreloo rek, defal lii ma def lii, luñ ma defloo nag bu soobee yàlla du ma si wàññi dara, duñ ma nee defal lii damay def loolu. Waaw, ndax ñun xam nga ñun Jules Baldé mooy suñ papa, mooy naan def leen ñu def, mooy naan bàyyi leen ñu bàyyi. Su ma ñëwee nag incha allah luñ ma digal loolu laay def. Xam nga ñun ay taaliba lañ nag te ñoo gëm.
Mais ñu gis combat bi dafa mel ni Sokh bu Ndaw da cee yokk poids.
Non, yokkuma poids de man, waaye yow man dama.
Mais Sokh bii ñu gis ak bi ñëwoon contre Petit Lo, ça fait deux de.
Non.
Adversaire bi la wala nu mu demee noonu?
Non, xam nga rek xale moom boo nekkee xale tamit, waaw, lu mu bon bon sax làmb war nga teg benn poids quoi. Waaw, nekkul da ngay ñëw rek xam nga def ko mbëri mag yi tey nga wàññi poids suba nga yokk. Ñun amuñ lu ñuy wàññi, ñun ay xale lañ, suñ doole bu yokkul jamono ji waruñoo wàññi. Waaw, waruñu wàññi quoi. Mais Talfa di ko ñaanal jàmm nag. Waaw, ndax adversaire comme yeneen adversaire yëpp. Waaw, mais comme ni mu ko waxee rek.
Ah.
Cër moo dox suñ diggante quoi. Mais yaakaar naa ci
mais dafa am lu mu yóbbantoon, nee na bëgg a xeex xeex, bañ a xeex xeex.
Non, loolu ay waxu combat bu ñëwagul la rek. Ci biir géew gi moom, maanaam lépp mun na faa nekk. Ndax ci biir géew moom bu loxo arbitre wàccee moom rayante moo fa am.
Tey le 17 décembre.
Non, munul yomb, munul yomb, munul yomb moom, ndax xam nga rek comme ni ma la ko waxee. Bëgg a xeex xeex, bañ xeex xeex. Loolu moom ay waxu arbitre sifflé gul la rek, mais bu arbitre sifflé moom. Waaw, comme lu mu wax moom dama koy dëggal moom, soo bëggee da nga def, boo bëggul da nga def, kon boog na def.
Ndeysaan, yaakaar naa ni Badou am na solo. Dégg nga kàddu yi nga xamante ni moom la Sokh mu Ndaw wax ci digganteem ak nga xamante ni mooy Talfa. Sokh mu Ndaw, yaakaar naa ni émission bi neex na, kontaan nan. Dernier mooy looy tàggatoo?
Waaw, xam nga rek comme ni ma la ko waxee woon si Waaw, di woo waa Pikine yëpp, di woo suñu grand Pape Sarr ak Mortalo ñu ngaaga, di leen woo ñu jàpp si, ndax ñun ay doom Pikine lañ.
woote gars yi ñu jàppale.
Waaw, ñu jàpp suñu combat yi bu baax, ay xale lañ, bii mooy suñu premier grand combat. Waaw, fépp waaye mën a nekk nag dëgg Pikine, ñu ngi lay sàkku si yow ñaan. Waaw, di la wax nga dooleel ñu, xam ne drapeau Pikine la ñuy teewal fu ñu mën di nekk nag. Waaw, di leen woo ñu jàpp si bu baax, di woo waa Basul, waa Bazar, waa Ñoojoor ak waa Jirnda, di woo waa Munde ak waa Caalaan, di leen woo bu baax, di woo waa Diofior, waa Dionewar, di leen woo ñu jàpp si làmb ji bu baax. Sama pap boobu Munde maa ngi koy woo mu jàpp si làmb ji. Waaw, di woo waa Diofior nag, ku si mel ni Ismaïla moom sama lépp la, maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax, ak waa Boyar ak waa Jilas, waa Sing Boyar, di leen woo bu baax, ak waa Guinée Bissau ak waa Casamance, ñaalu Moso Kajaakaay, di woo ñëpp, ak waa Pakaw, waa Malifara, waa Bignona, maa leen woo bu baax ñu jàpp si làmb ji, ak waa Marsassoum, sama papa Lamine maa ngi koy woo bu baax mu jàppale ma si làmb ji. Waaw, di woo Laay borom yëmbal nag, waaw, ak Masiré borom Kër Massar, di ko woo mu jàpp si làmb ji. Ku si mel ni nag monsieur le maire Ablaye Diop, maa ngi koy woo mu jàpp si làmb ji, ndax làmb yi biyee ñëw na, te xam nga ñun suñu mbir yi dafay xaw a métti quoi. Waaw, ay mbëri ndaw lañ, suñu doole demeewul noonu. Waaw, comme nag xam nga ñu leen di woo ñu jàpp si làmb bu baax, ak Ibulaay Ngom. Waaw, di woo nag waa diaspora bi bu baax, ku si mel ne Laay borom États-Unis, maa lay woo nga jàpp si combat bi. Waaw, ak Fëgala sama grand, ak Jetli moom du ma ko woo ndax moom lépp mu ngi ko siy def moom. Waaw, Fëgala maa ngi koy woo bu baax, moom sama grand la, daf siy jàpp. Waaw, di woo waa Italie, Momo sama gaan ak Sora Diaw, di woo waa France, Maodo Malick maa ngi koy woo bu baax, ak waa Belgique, Palame Ndiaye, di leen woo. Di woo ñëpp nag, di woo waa Pikine, waa Guinaw Rail, di leen woo bu baax a baax, seen doom am na combat. Ay yi fa nekk yëpp maa leen woo nag, ko dalee jàmmoo Guinaw Rail, yaakaar Jokko, manko mango ji ak déggoo, di woo ñëpp ñu ñëw jàpp si. Waaw, seen doom la nag, le 17 incha allah du yomb, di ñaan yàlla mayam ndam bu seddu guy. Waaw, Prince tam maa ngi koy ñaanal ndam, ndax moom sama gaan la, ñoo bokk koñ, te toujours combat bi lay bëri tamit. Waaw, maa ngi ñaan ñëpp ñëw def mobilisation daal. Waaw, promoteur bi kontaan incha allah, ñu bëre daan. Waaw, yàlla defal ñu jàmm daal incha allah. Tawfeex.
Jaageen jëf gars yi, dégg ngeen loolu li nga xamante ni moom la Sokh bu Ndaw wax ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Talfa. Lamb ji war a am, nee naa leen le 17 décembre fële ci arène nationale. Mooma production tëgg ko, Modou Baye Fall, ñu koy nuyu au passage. Di nuyu bu baax ñi nga xamante ni ñooy jàpp ci liggéey bi, sama caméraman Badou, ma koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko wax ni liggéey bu jaare yoon moom la. Di nuyu sama jigéen pël bu rafet, di ko siyaar bu baax a baax. Di nuyu waa Pikine, waa Ñetti Mbaar, waa Medina Gounass, ñëpp maa ngi leen nuyu di leen siyaar, di rafetlu bu baax liggéeyu Bawal TV ci làmb ji. Di leen wax nag ngeen bàyyi xel samedi incha allah le 10 fële ca arène nationale, Bawal production ñoo fa woote, diggante ki nga xamante ni mooy Aboy ak Caatu Montagne. Yaakaar naa Assane Ndiaye ko xam-xam ko ci innovation, xam ko ci animation. Di leen wax rek ku fa ñëw incha allah di nga kontaan. Ñuy nuyuwaat ñëpp, di nuyu nag Astu Samb sama jarbaat ndeysaan, madame Ndiaye ak borom këram Bàññi Ndiaye, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar.
Di nuyu Sidaat Dafe, taalibe Seex Mahfous ay dara borom Casamance, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Di nuyu sëñ Alla borom Bambey, borom kang bi, ma koy nuyu bu baax di ko siyaar, di wax équipe nawetaan yi, ah xooli leen ko, équipe championnat yi. Sëñ Alla borom Bambey, nuyu na la bu baax, siyaar na. Di joxaat gars yi dig daje beneen yoon ak beneen champion ci Baol TV. Jaa ngeen jëf.